Jërëjëf Assane. Sëy ci biir appartement. Nga xam ne lu xew lool la. Da ngay dem ci appartement fekk fa góor ak jigéen, maanaam jëkkër ak jabar ak seen doom ak ab jànq. Bu njëkk nag ñu daan nga daan dem ci kër gis fa jëkkër, jabar, waaye ak seeni goro ca biir ak seeni jëkk. Tey ñu bëggoon koo teg ci kër gi, xool différence entre sëy appartement yi ak sëyu kër yi daan am. Su fekkee am na wuute wala jafe-jafe yi ñuy jiiñ sëyu appartement, est-ce que loolu la? Wala ndax manque de communication bi am ci sëyu appartement bi moo indi problème yi, wala ndax am nañu ne ci appartement fii may wax ak yow, sëy baa nga neex lool, ma nga dagan lool, xumb lool, neex lool. Xam naa yaa ngi may joxoon sëñ Mbàkke, mais bëgg naa comme ni ñu ko daan defee rek, bala ñoo kii nga ma njëkkee ci yow rek, nga ñëw après ñu dem sëñ Mbàkke. Waaw, du ñàkk daal.
Waaw, acca léegi kii sëñ Mbàkke
Ay ca bismillah.
Acca kii rek ah.
Ñëwal ma ubbil ko baax na.
Acca sëñ Mbàkke.
Waaw, lu am solo la li nga wax noonu, parce que itam appartement ab dëkkuwaay la boo xam ne daa mel ne lu bees, donte yàgg na fi waaye daa gën a bari. Ndax bu njëkk dañuy dëkk ci dëkk yoo xam ne bu Asan matee am soxna, liñ daan wax mooy Asan samp na kër. Samp na kër mooy day am kër, dañ koy daggal kër mu sampi néegam, Yor njëlul boppam.
yor njëlu boppam.
Léegi nag samp kër yombut fii. Nit mën naa samp kër ci maanaam mooy am soxna, waaye nag amu kër daa jafe. Moo tax dëkkuwaay bi soppali ku tudd appartement, waaye ab dëkkuwaay rek la. Loolu nag li ko indi mooy mondialisation moo ko indi.
Mondialisation.
Mondialisation moo boole àdduna sépp doon benn. Mooy nañ dëkkee ca France, dëkkee ko ca Amérique, dëkkee ko fu nekk, noonu lañ dëkkee ci dëkk yëpp. Moom lañ dëkkee Jurbel, moom lañ dëkkee Kaolack. Léegi itam ci culture tubaab it da cee bokkoon, bu xale bi amee 18 ans day beru. Maanaam bu amee 18 ans day jàpp ne majeur na léegi, kenn sañatu koo tere dara, kenn sañu koo nangam, léeg-léeg sax mu génn dem yoonam. Ñun loolu nekkul woon suñ culture. Suñ culture da cee bokkoon, baay day nekk ci kër gi ak doomam, doom ji dem ba nekk magum jëmm, am soxna nekk ci biir kër gi, baayam boole ko soxnaam yilif. Bu dee ba ñuy dem tool, muy xëy tool baayam di gont toolam. Waaw, di xëy tool baayam di gont toolu boppam. Buñ demee ba mu yàgg ñu ne kooku dafa ber këram. Léegi yooyu yëpp soin bu jafe-jafe bi muy indi ci wàllu sëy rek mooy wéetaay ci biiru sëy.
Wéetaay.
Waaye ñaar yëpp am ay conséquences. Waaw, am soxna wàccee ko ci këru famille bi ñëpp nekk fa. Am na ay conséquences yu bari, ndax soxna si mën naa doon mën nay wujje ak sa jabaru frère. Da koy jàppe wujj.
Waaw.
Léeg-léeg goro yi taxawaay yi ñu war a am ci sëy yi bu defee sëy bi day yàqu. Léeg-léeg sarak yu jigéen yi mat a sëy yi te sëyeeguñ, am na nu ñu duggee ci sëy bi, sëy bi day yàqu. Léeg-léeg sarak sa mag yu jigéen yi sëy ba tas dellu siwaat ci kër gi, am na nu ñuy duggee ci sëy bi, sëy bi day yàqu.
Waaw, ñooñu moom problème lañ moom.
Ñooñu moom ñooy problème majeur yi sax nag ci sëy yëpp.
Sëy ba ñëw.
Waaw, déedéet, da ngay xam nga ñoom dañoo dem sëy ba ñëw, nañ ma baal. Bëgg a ñëw régler la sa sëy bi yow.
Ah, te dañoo tas.
Waaw, xam nga tas gi bëgguma koo tudd parce que tas moom fu ne la ko Yàlla jaarale, mën naa am sikkuñu, waaye même bu tas gi nekkee nattu ci ñoom, bu ñëwee buñ tas keneen nag. Waaye yow tas nga ba noppi, waaye kenn du fi sëyee. Di kaas rek, te yow kat li ngay kaas nii boo ko defoon ci sa goro doo tas. Waaw, yow li ngay kaas cim koo xam ne toppatoo sama yaay, boo topp sa yaay, boo mën naa am yow jot ak sa yaay jëkkër a tax nga tas.
Allahu akbar.
Moo tax jëkkër itam day protéger jabaram. Loolu bokkoon na ci li may wax.
Ci naka?
Soay bu bul may kenn muy yab sa jabar ci lu mu ko wërta yabe di ko jaare ci yow. Sa jabar togg yàq ci këru famille. Xam nga yaa ngi jàpp ne këru famille bi mooy solution bi te mooy problème yi.
Waaw.
Sa sëñ, maanaam sa rakk ju jigéen wala sa mag ju jigéen ju ne ci kër gi tibb ñaari kuddu teg kuddu gi ne togg goo xam ne kenn xamul lu muy nuru. Di ciipatu di sabore togg gi nga nekk fa te fajoo ko, yow yaa exposé sa jabar.
Est-ce que ah da nga ko war a faj?
Yaa da nga ko war a faj. Bul ko faj ci sa kanam jabar nag. Ndax boo ko fajee sa kanam jabar da ngay jël sa jabar teg ko ci seen kaw.
Waaw.
Mook sa yaay ak sa jabar bu ñuy jotee ñoo yam.
Est-ce que
Waaw, jigéen bu yaayam ak jabaram di jote, bu ñëwee na dal ci kaw jabaram.
Waaw.
Dalal ci kaw jabar ji. Bu duggee ci néeg ba nga ñëw waxtaan ak sa yaay. Boo demee ci néeg ba baab sa jabar.
Est-ce que
Oustaz Alioune Sall mi mën a jàngale sëy, daf maa wax ne ma boo ñëwee fekk sa soxna ak sa yaay di jote, boo ñëwee yuuxul soxna si. Sama yaay du sa morom, li ngay def mooy lan, acca dugal ci biir. Mu dugg ci biir, nga ñëw ci sa yaay. Boo duggee ci biir ne ko yaay kii doomi jàmbur la, ñi may ma ko. Mu ñëw sëy si ci kër gi, amul ku dul yow, xanaa bu dul dara nga war ma cee ruus nag yow it yaay. Am na ci loo xam ne normalut nga wax ak sa yaay. Bu jaree sax nga ne ko yaay xam nga ne yaa ko tooñ nag, kaay ñu wax. Waaw, kaay ñu wax maa Waaw, xam nga li ma la wax nag yaay, yaa ko tooñ, li nga def ni normal lu sa doom yi nanguwuñ ko.
Nañ waxante.
Waaye ci biir néeg bi la sa yaay garaawut, sa yaay du la wax da ngaa faral sa jabar, parce que yuuxu ya nga yuuxu sa jabar ci kanamam moo sedd xolam.
Ah, soulagé na ko.
Xol bi sedd na.
Gis nga bu dee Assane mi mënta régler problème bi, day taaj jabaram, taaj yaayam ne day régler.
Waaw.
Ne ko wax li ma nu mu demee. Yaayam wax ba pare mu ne jabaram Yëpp bu sa yaay njëkkee wax, boo laajee sa jabar, sa yaay danaa la respecté woo ma, li ma wax da nga koo gëmut.
Ah, kon loolu wërta nekk.
Moo tax da ngay wax loolu. Ñëw ci sa jabar, ñëw ci sa yaay baab ko. Boo noppee nga ñëw sa jabar. Sa jabar moom boo ñëwee dugg ci néeg bi, buy ubbi rek kott ko.
Kott ko.
Waaw waaw, mel ne du woon yow gaynde gi nekkoon ci ëtt bi. Yéen ñaar dong la ci néeg bi.
Waaw.
Ne ko sama yaay màggat mii, mère bi nar a yàq sa sëy bi nga nekk fi di ko ne yow itam. Non, arrêté waay yow. Ah, soof trop, sama yaay laa doon fooxal, mais xam nga ne mère dañoo mën a tooñ. Jàmm na ñooy. Sooy bu appartement léegi nag moom la ñuy am.
Est-ce que
Léegi bu ñu ñëwee ci appartement yi, léegi dañuy am problème mu communication. Waaye ñaar ñu nobante ba bëgg a wéet, lu ñu wéet doyut, ndax wéetaay bi neexoon na leen. Bu ñu demee ba wéetaay di leen déranger rek, am na lu doxut.
Dégg naa la.
Waaye wéet gi di waxtaan lu ama am solo la.
Ñaar ñoo xam ne wéet lañ doon wër.
Wéet lañ doon wër. Wéet mas na leen a jaral lu ne. Tey nag wéet ngeen ba dëkk yéen ñaar kese.
Lu ngeen wéet doyut.
Waaw, lu ngeen wéet doyut. Nga tey ngeen dëkk yéen ñaar kese, nga jàpp ne problème am na, yaa problème parce que da ngeen a communiqué wut ni ngeen war a communiquer. Moo tax bu leen nangu information bu baaxul dugg ci biir sëy bi, bu ko ci xarit dugal, bu ko ci xarit dugal, bu ko ci mbokk dugal. Waaye dee leen waxtaane, ma ñëwaat ci suma tomb waxtaan bi ñu fi waxtaane woon. Dee leen waxtaan sujet yi jara waxtaane. Yaa ngi tudd loolu la Sanjoogu doon wax ci kooku ne ko nañ waxtaane na fi. Am na yoo xam ne ku ko waxtaane léegi appartement bi xat.
Kon na fi day tas kër gi.
Day tas kër gi.
Buñ ko
Am na sujet yoo xam ne bu ñu koy waxtaane léegi appartement bi xat. Léegi tey ngeen toog, mais ku góor ko yàkkamti na bët set jot ba mu xëy. Yàkkamti na bët set jot ba mu takki daalam ne fes.
Ndax ndaw see indi sujet bu ñëw.
Waaw, boo xamante Ne wërta ñëw. Baa ku jigéen ki jëkkër ji xëy na yàkkamtiwut jëkkër ji wàcc, ndax jàpp na ne ay problème yi neen la koy indil. Waaye appartement bi ak këru famille bi ñaar yëpp am ay problème. Avantage bi këru famille bi daan am nag mooy problème bi day am ku koy teel a yëg.
Ku koy teel a yëg.
Intervention da daan mën a am. Maanaam mooy da ngay toog ñuy xool, léeg-léeg jafe-jafe am, yaay ñëw wax, wala léeg-léeg ci biir fi ngeen toogandoo ensemble ngeen mën a am sujet yu ngeen mën a waxtaane ba fàtte seeni problème. Loolu dafa bokk ci li nga xam ne da daan régler lu bari. Mais bu fekkee ci wàllu dëkkuwaay yi moom, ñaar yëpp mën ngaa waxante ne ñooyam ay dëkkuwaay lañ. Sëy moo soxla communiquer. Sooy bu ma waxaat ko, amul benn sëy, Baye Assane, boo xamante ni du am bis bu mu naqariwul. Relation yëpp day am bis yu muy neex, Am bis yu muy naqari.
yu muy naqari. Waaw, te day ruube bu di dem rek.
Fan la ñuy rawantee mooy bu bis bi naqaree noo koy seeree. Foofu la ñuy Ñaar ñëpp.
Ku góor ki wala ku jigéen ki?
Jigéen ji gën ci jigéen ñi tey natt boppam ak njàmbaaram mooy parce que itam waroo jàpp ne xanaa sa jëkkër ji amul benn défaut.
Am na.
Am na défaut.
Ndaw si da ko war a programme.
Waaw, mais ni mu amee défaut noonu la amee qualité.
Waaw, waay, am na qualité.
Daa am lu la neex ci moom, am lu la naqari ci moom.
Waay waay.
Ngir nga nekk ak moom da ngay jël li la neex ci moom de ko muñee li la naqari ci moom. Te am na défaut yoo xam ne tilim tilim la rek ci yére. Sa mbub mi nga am sax du li ci taas, da ngay jël yére bi sànni ko. Noo koy def?
Nga koy raxas.
Da nga koy fóot. Jikkoom yi mu am li la ci naqari jéem koo sensé, defal effort jéem koo sensé.
Ndaw si Changé ko.
Waaw, jëkkër ji itam, góor gi itam def effort sensé li ko naqari ci jabaram. Damay faral di wax ne am soxna mu tooñ la rek nga ne ko wacc naa la, loolu yomb na.
Yomb na.
Ñëpp a ko man. Wacc naa la, jëlal say bagage demal kër gi. Mooy yéen, loolu ñëpp a ko man.
Ah oui.
Waaw.
Noo war a def?
Li jafe mooy am problème ba noppi góorgóorlu ba régler problème bi ba solution am. Loolu la ñëpp mënut, foofu la ñu rawantee.
Ok.
Am problème, problème am, nga dékku problème bi, yëg ne yow yaay góor, jafe-jafe moo am, waaye lu mu ci mën doon luñ mën a waxtaane la. Nga xam ne bi ngay waxtaan yéene ji nga ci am moo yéene am solution.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, gis nga kuy waxtaan ci sëy da ngay yéene am solution. Moo tax Yàlla waxul ne ñëpp wax ci sëy yi, Yàlla bëggul ñëpp wax. Am na ci Ba jot am na sa biir famille ñoo xam ne boo leen waxloo sa sëy ñu tas ko.
Am na ñu ci war a wax. Ah.
Waaw. Moo tax Alxuraan ay wax.
Waruñu ko
Yàlla dafa wax ne bu sëy bi amee problème, fabxasu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha.
Waay.
Xakam la wax, xakam. Nee na na ngeen xool ci biir famille ku góor ki koo xam ne xakim la, koo xamante ne ku amum xel la, koo xam ne ku baax la, koo xam ne ku lewet la, koo xam ne ku ñu rus la. Ñu ne ko nañ la yebal nga dem waxtaani ci sëyub diw bi. Nañ tànn nit ku mel noonu ci famille Famille ku jigéen ki.
Ku jigéen.
Borom bi ne in yurida islaahan yuwaffiqillahu baynahuma. Su fekkente ne ñooñu tànn nañ leen te defar diggante bi dong tax leen a jóg, Yàlla nee na solution day am.
Est-ce que waaw.
Ñaar ñuy sëy am problème toog di waxtaan, ku góor ki bëggut a tas, Ku jigéen ki bëggut a tas, neex na ñoo jubóole di. Parce que dama ko naan weeri guddi yi muy takk moom a neexut. Nee naa ko bu wàccatee na takki weeram yi. Man weer yi weeri guddi laa xamul lu mu koy takkee. Takki weer di nangam nangam, ah, te loolu normalut. Da koo war a tekki. Ah, voilà, voilà. Kii ne waaw, man bu raxasoo, bu demee ba noppi, dama ko wax yére bi may taajale reer, bu mu ko duggee ci néeg bi na ko summi. Waxtaan leen, waxtaan leen.
Waaw, loolu day defar.
Nangul yow déglul ñu nangoo exposé problème bi. Bu ñu paree nga xool ni nga koy attee, nga waxtaan ak ñoom waxtaan wu rafet, ba pare ñuy nangoo patienté. Waaye maa ngi ñaan ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir ay sëy ñëpp nañuy nangoo muñ te bañ a yàkkamti.
Nañu nangoo muñ te bañ a yàkkamti.
Waaw, nangoo muñ te bañ a yàkkamti. Ñaar ñoo gis ñuy sëy bay gërëmante, muñalante nañ ba tàyyi.
Dëgg la.
Waaw, ñaar ñoo fekk ñuy sëy bay gërëmante, muñalante nañ ba tàyyi.
Dëgg la.
Waaye ba bu dee ku mer ne fot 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 fot, daane na fi yem. Bu dee ci liggéey nga koy def, doo toog fenn, ndax fa ngay liggéey da ngay am lu la naqari.
Wallaay wallaay.
Bu dee ci njaboot nga koy def, doo jubóog say doom. Bu dee ci xarit nga koy def, doo ànd ak ñoom. Bu dee ci sëy nga koy def, sa kër du neex.
Est-ce que
As gor day muñ li koy metti. Dara naqari la sëb sëy, nga dem dugg sa néeg tëdd sàngu.
Waaw.
Ni cell, wala nga julli ñaar raaka toog ni cell. Ba mer mi jeex nga ñëw seere loolu. Loolu mooy li nga xamante ne mooy indi ay solution.
Macha allah. Xam naa bala ñoo ñëw ci loolu, maa ngi gis sax soxna Ndour naan ay oustaz. Xam naa jombul ni da ngaa am foo dugg ci léegi nag oustaz. Léegi bi ngay dugg fii dama la bëgg woon dog, waaye damaa bëggoon nga synchroniser ñi naan man sama nanga respecté sama yaay ndax sama yaay tax ma takk jabar.
Waaw.
Boo respecté mère da ngay génn ci biti.
Déedéet.
Xam nga am na góor ñu gisee noonu. Da ngay dégg góor ñi man sama yaay tax ma takk jabar.
Déedéet. Waaw, xam nga.
Seede woo ma de.
Loolu waxin la. Sama yaayee tax may takk jabar moom da ngay wutal sa yaay ab jànq. Ndax bu dee kuy toggal sa yaay ak di ko lalal lal bi, boo amee jànq di ko fay weer mu koy def.
Daa Mbàkke wax dëgg de. Wutal ko jànq.
Waaw, sa yaay Loolu di ay wax rek, sama yaay tax ma takk jabar. Wutalal sa yaay jànq tamay nit ñi jàmm. Mu koy lalal ak di ko toppatoo, di ko nangam.
Tet tet tet.
Dangaa takk sab nawle ci waxin.
Waay.
Muy nit ak i noppam. Mu ñëw ci kër gi ami àq ami yelleef. Dëgg la nag, dalaa war a respecter sa yaay ndax da ko war a jàppe yaayam. Xanaa nit ki boo nee sama jëkkër moo ma yilif, sa jëkkër ne man sama yaay moo ma yilif, sa yaay sa kilifa, war nga koo respecter.
Wallaay wallaay.
Maanaam góor gi nga bëgg dëgg dëgg da nga ko war a ñëw taxawu ko ci yaayam sa kemtalaayal kàttan.
Est-ce que
Waaye moom it bu mu mer di ko faje noonu, di la ko waxee noonu. Waxin boobu du noonu. Waaw. Mën naa doon nag pas-pas, sama yaay damaa bëgg ku ko fonk dëgg dëgg, am na ñoom bu ñu sañoon ñu fonkal leen seen yaay. Waaye bëgg woon ku jigéen ki loolu nag façon wonin woowu, loolu mën naa am lu mu yàq ci diggante yi te communication bu baaxul la.
D'accord.
Mën nga koo waxee autrement. Buñ tëddee ñuy waxtaan ñun ñaar, nga ne ko sama yaay de l'islam daa digle ñu fonk yaay, moo tax sama yaay moom fonk naa ko lool, comme yow ni nga fonke sa yaay, yal nañu leen Yàlla sàmmal. Mais di dañoo baax, sama yaay ni mu sonne. Mu wax nga ne waaw, nga ne ko xam naa man nag fi mu ne bu ma ñëwee fekk ngay toppatoo sama yaay, sama xol bi ni muy sedde.
Est-ce que
Loolu dafa am solo lool, maa ngi la koy dénk nag ma dimbali sama yaay, ndax su ma sañoon moom dag ma ci dimbali bu baax.
Est-ce que Ah Mbacke, waay waay lii rafet waay.
Xoolal. Waaw.
Yàlla na dugg ci noppi jigéen ju baax.
Waaw, bu ko defee mu daal di même, waaw, bu duggee ci noppi jigéen ju baax mu daal tàmbalee bàyyi xel loolu nga wax. Te yow it nag ni mu fonke say waajur ngay isin fonke noonu ay waajuram.
Waaw, di toppatoo waajur mu koy gis.
Léeg-léeg nga ñëw ne ko gëj ngaa dégg sa yaay.
Est-ce que
Mun la gëj naa koo dégg kay, nga ne ko ah woo ko téléphone, ndax ñun kat dañoo war dem di ko seeti.
Wala joxal wala jox ko
Gannaaw mënuñ koo seeti itam, nañ ko seeti.
Est-ce que
Waaw, léeg-léeg it nga war a may sa yaay dara, ñëw jox ko sa jabar, jox sa jabar ne ko jox ko sama yaay, nga jox ko ko, ndax moom kat daa baax ci yow, sama yaay lu baax rek lay wax ci yow, jox ko ko, bàyyil ba ma xëy nag nga jox ko ko. Yaa ngi leen di jubóole indirectement.
Allahu
Te fekk sonnoo ci. Yu mel noonu mooy gën waxiinu sama yaay tax di gaynde gaynde lu waaye ban gaynde.
Mais si appartement yi foofu li mu wax.
Waaw.
Ndax foofoot mën na see indi ay leeral, ndax am na si ñoo xamante ni tey jii bu ñu nekkee guddi, mën nañoo tëdd ba ay 22 heures ñu ne dama am benn rendez-vous bu may doxee.
Loolu ku wax ku góor.
Góor ki waa daal di dem. Su ko dee def nag ku jigéen ki moom it ne ko est-ce que yow it ma jekkoon jekk 23 heures ma génn dem dana la neex. Ndax foofoot ñoom mu war nañoo lan lañ war a def ñoom ba dégg
Déedéet. Waaw, Assane indi nga lu am solo. Ñun léeg-léeg ci société bi ni ñuy doxee dañuy jël jëkkër ak jabar def leen wujju. Yal nañu Yàlla musal ci am jabar joo xam ne day jàppee borom këram wujju.
Jabar.
Waaw, nga xamante ne bu soxna bu ne woon damay jóg doxantu ji tàllal samay tànk, mu ne man tam damay tàllali samay tànk bu subaa, ndax daa jàpp ne moom wujju la yor, loo def da koo war a def.
Loolu mooy wujj. Est-ce que
Am na ñoo xam ne ba suñu émission yi sax noonu lañ koy jàppee. Léeg-léeg ma wax ko nit, léeg-léeg ma ne jigéen daa war a def nangam, jigéen daa war a def nangam, kenn la góor ñi nag. Ma ne ko yow da ngaa tàqale góor ñi jigéen ñi, man dama leen a def muy benn.
Waaw.
Man damaa jàpp ne li nga wax ni kii moom la war def, keneen keet am na lu mu war a def, na ko defee noonu. Waaye jigéen ji borom këram bàyyi ba heure bii mu ne ko damay génn ndax damaa am benn mbir mu may lijjanti ji.
Dafa am lu sëy bi moom loo xam ne dañ ko war a sàmm, loolu la ñuy wax confiance, muy kóolute. Bu confiance amee ci diggante bi, ku jigéen ki du am benn problème. Da ko naan demal te ñëw. Demal te ñëw. Xanaa benn mu ne ko solo lu diis, dafa sedd.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, dafa sedd.
Waaw, moytul nag, dafa guddi de.
Waaw, solo lu diis, dafa sedd. Wala mu ne na nga moytu de. Waaw, sa téléphone bi dugal ko sa poche ndax mbedd mi wóorul de. Ndax xam na ne borom këram li muy doxi lépp lu ko amal njariñ dong lay doon, mais day fekk confiance am fa. Waaye jigéen ju baax, ju nar a sëy, ju nar a dégg kilifaam, du ko wax ne ko man tam su ma toogoon ba heure bii man la dama koy doxi nag. Yow ci sariya ak aada, bu doon bëccëgu ndara kàmb la, yow ku jigéen ki nga xëy ne damay dem, ñun la toogal, da ngaa war a toog. Rawatina kon bu guddi nga bëgg a def sa moroomu jëkkër wujje ka wujje, loolu baaxul.
Nga toog, da nga war a toog.
Waaw.
Am na solo. Léegi nga baal ma kon, waaye ba loolu daanaka sax laaju Assane bi yóbbaale na ko. Muy ñaari nag bu problème amee ci appartement bi. Xam nga bu dee kër gi moom, mère bu mën a seet looy xool ni Mbàkke wala son bi nii mook soxna si daanañ kaf, daana ko tooñ. Waaye waxuñu fan yi mool bu dee kër ga.
Waaw.
Bu dee appartement bi nag, waa ji daa rëy, ndaw si du jéggulu. Foofu nag léegi luy solution bi ci bu jafe-jafe?
Waaw, mën naa yomb de. Mën naa jafe itam.
Waaw, loolu du yomb de.
Waaw, léeg-léeg ñun fi mu ne léeg-léeg suñu appartement yi, suñu xarit yi ñuy seet si ñooy tas suñu sëy yi.
Appartement yi?
Ji góor guy am jabar ngeen nekk ci appartement pare nga bari copain. Waaw, chaque jour ñu ne dareet ñu waxtaan ci, léeg-léeg ñu wax ci sujet boo xamante ni moo nar a tas sa sëy bi.
Allahu akbar.
Ndax mën nañoo wax loo xam ne xewut sa kër.
Allahu
Sa jabar bëgg koo xewal ci kër gi.
Dégg naa la.
Léeg-léeg nga am xarit bu mel ne Assane mu ñëw di apprécier sa jabar noo xam ne yow apprécier woo ko noonu. Mu jàpp ne Assane la gën. Daal di tàmbalee gis say sikk.
Waaw, naan Assane dafa galant.
Waaw, Assane dafa galant.
Waaw.
Assane dafa nangam. Assane ñëw moom di xaabar xaabar rek.
Te boo demee sax Assane ko ci jublu.
Mi ngoog.
Tas kër gi.
Noonu yi nag la amee it xarit yoo xam ne itam bu kër gi, bu appartement bi naqaree woon noonu, bu ñu fa ñëwee daal di leen di jubóole te duñ wax.
Parce que
Waaye ci biir waxtaan wi ngeen di toog, ni ngeen di waxtaane, sujet yi ñuy waxtaane, da leen di associé yéen ñaar ngeen di waxtaan te du ngeen ko yëg. Maanaam day tax ngeen bokk benn débat boo xam ne ku ne da ciy participer, ngeen man cee wax. Waaye léeg-léeg gis ñaar ñu bokk benn kër, bokk benn néeg, bokk benn appartement, 3 weer a ngi nii yoo xam ne kenn tegul loxo sa morom. Buñ tëddee ci lal bi, ku ne woon sa ginnaaw sa morom.
Waaw.
Seytaane ngi liggéey liggéey bu rëy.
Oh.
Sëy baa ngi jeex te kenn waxtaanu ci.
Bu ñu yeewoo ku ne dem.
Waaw, nañ am fulla, jël débat bi teg ko ci taabal ji, ndax danaa dem ba léeg-léeg dañ koy soxla ñoom ñaar. Ndax maanaam ci début bi kenn ku nekk mën na koo bañ a soxla, mais dañuy dem ba tollu foo xamante ni dañuy soxla waxtaan.
Parce que
Danañ ko soxla. Problème bi mooy kan moo koy ubbi, kan mooy ubbi waxtaan yi. Moo tax góor gu rëy baaxut foofu.
Rëy.
Waaw, góor gu rëy baaxut foofu. Da nga ko naan soxna si, bëgg naa ñu waxtaan ndax lii mënta wéy. Yaay kilifa gi, sa soxna la, yaa ko takk indi.
Parce que rëy amu fa.
Nga naan Nga bëgg a wax du ma njëkk a wax ak moom. Yaa war a wax ak moom di.
Parce que
Ne ko man ñu bokk nekk ci appartement bi di tongoonte nii taxut ma bàyyi fi jigéen ñëpp takk la. Yaakaaruma it ne moo tax nga bàyyi góor ñëpp ñëw sëy si ci kër gi. Yaakaaruma loolu.
Wallaay ndeysaan.
Mu ne la waaw, nga ne ko nangam ak nangam mooy suñ problème, nañ ci waxtaan. Nañ ci waxtaan. La ma nett loon Assane, ma ne ko nga bàyyi tuuti, ma bàyyi tuuti, ñu daje.
Waaw, dëgg la.
Ma bàyyi.
Faaw kenn am lu mu bàyyi.
Waaw, ñaar ñu ànd te mënuñoo tàqalikoo, dañuy jéem a wut solution yu tax ñu mën a ànd. Loolu daal soin bu loo ci mën di dégg mooy waxtaan woo dafa am solo. Li nga wax nag, bu nekkoon kër yi nag, mag ñi dañ daan gis ne am na lu doxut, ñoom ñu réglé ko.
Ndeysaan.
Ay nit jubóole nañu ay nit ba tàyyi te kenn waxut jubóo leen. Déedéet, jubóo leen, déedéet. Da ngay indi waxtaan wi tax ñu jubóo rek.
Parce que
Léeg-léeg ngeen débat boo xamante ne man dinaa koy def léeg-léeg. Léeg-léeg ma waxtaan ci waxtaani almisbaax yi, nit ne ma yaa réglé sama problème, parce que bi ma koy dégloo ak soxna si daa mel ne kër gi nga ñëwoon di ko réglé.
Allahu akbar.
Léeg-léeg itam nit wax ma jafe-jafe ci soxnaam, fekk soxnaam ma xam ko, ma jokkoo ak moom téléphone, ziyaar ko, mel ne ku posé débat boobu, wax ak moom autrement, mu dégg ci ne dafa war a dem régler ci problème am.
Ndeysaan.
Am na ci kenn koo xamante ne daf maa wax ne ma sama borom kër bi day génn ndax day doxaani.
Ndeysaan.
Ma ne ko déet waay, mu ne xool naa téléphone am, gis naa muy wax ak keneen, léegi man damay tas.
Wallaay wallaay.
Ma ne ko waa léegi yow boo tasee fi mu ne ki la nar a doxaan si, bu sa idda jeexee jabaram la fay bàyyi di.
Allahu akbar.
Ah, da nga naan sama jëkkër day doxaan.
Mbàkke, waaye boobu doy na waar.
Wallaay bu la bis boo tasee
boo tasee ki la nar a doxaan si jabaram la fay bàyyi.
Jëkkëri jàmbur ñëw di la doxaan, mooy dajee yow bitig ba laaj la sa numéro nga jox ko ko. Mu lay woo nga koy wuyu te xam ne jabaram ci kër gi. Léegi problème bi mooy réglé ko neneen, réglé ko neneen. Waxtaan la sa jëkkër te bàyyi téléphone am bi te jéem a yokk say effort. Waaw, te xam ne feeg mi ngi doxaan di la ko nëbbu nag respecté na la.
Ah.
Waaw, feeg mi ngi doxaan di la ko nëbbu rek da laa respecté. Xanaa xamoo ne nëbbu ab cër la. Nëbbu ab cër la.
Nëbbu.
Soxay bu lu la waaye di nëbbu xamal ne da laa jox respect moo tax mu la koy nëbbu. Waaye ku la respecté wu du la nëbbu dara.
Allahu akbar.
Ku la respecté di la nëbbu dara, Nga jaay ko ne ko danaa ko jéem a xam, di ko ñoqutu ba xam ko, yaa ko sës ci miir bi, day jàkkaarloo yow ne la maa tey. Sëy bi tas wala seen dund naqari. Te sëy bi tas amul njariñ. Kër gi naqari amul njariñ.
Wallaay dëgg la.
Philosophie dañuy wax ne garab bu daanoo ci àll te kenn nekku fa, defut benn bruit.
Waaw.
Ndax kenn daa déggul dara, dara xewul.
Allahu akbar.
Assane bu demee toj dëkk bi te yow yëgoo ci tus, yow jàppal ne Assane mi fi xëyee woon Assane a wàcc. Dara xewut. Sa yoon nekkut ci li ci des. Gis nga lu waay def boppam.
Dëgg la.
Yow taajal ko reer, toppatoo ko, tëddal dend ak moom te bàyyi Assane ak Assane.
Wallaay wallaay.
Waaw. Feneen fu mu mën di demit dafaa sàcc jaar fa rek, waaye ci yow lay fanaan.
Te xam Assane mi nga xamoon.
Jeex na.
Bul lijjanti, bul wëri, yaa ko doon wax, bul wëri keneen.
Jeex na.
Yow kii nga amal affaire.
Wallaay wallaay.
Macha Allah.
Wër daa wëral ki nga xamante ni moom nga gisoon.
Maa ngi yëg ni nag Mbacke waxtu waa ngay jeex, waaye Maa ngi yëg ni waxtaan wi soxal na Sénégal, ndax bi ñu ne ci yëf yi ñoo ngi woon ci 2800.
waaw ndeysaan. Waaw.
Yëg naa ne bi ñu dugg ci sëy bi mbir yaa ngi kon Sénégalais Assane liñ ñaan.
Non, kër yi dañu am problème de, kër yëpp am problème. Saa buy wax li muy wax am na ñu koy dund.
Dëgg la.
Appartement yi, si tàggoo dem bi, si dangaa guddee bi, si da ngaa dem sax ba si àgg si lekk yeeg yooyu yëpp.
Waaw, lekk geeg yooyu am na ci solo, mais sooy bu xam nga Lekk
Lekk maanaam lan?
Comme ça tey ji nga ñëw ni taajala la reer noo xam ne neexu la, nga ne mu jël li demaat yoonam, mu jël li demaat yoonam.
Waaw, taajin wi moom taajin wi moom mën na
Mu jël demaat yoonam.
Waaw, yooyu yëpp
neexal de. Waaw, kon
Waaw, kër gee naqari, daa jàpp ne Waaw, dafa jàpp loolu la koy faje.
loolu dinañ ci ñëw.
Danañ ci ñëw, mais dafa jàpp loolu la koy faje. Mais
Est-ce que ñaan gi duñ bàyyi ba bee di ñëw ndax?